Jàpp nit di ko diffamer, di wax di xataraay yi, man damaa gëm ni ñooñu ci boppam li premier ministre di wax ñu restreindre internet, ñoom la ñu war a jàpp restreindre leen. Bi wax effacé, ñoom la waroon jàpp effacé, parce que ñoo nekk ñoom te tekkiwuñu dara, tujuñu fenn, kenn xamu leen, mais foo leen fekk ñu ngi yàq ay góor, ñu ngi yàq ay nit. Ñoom ñëpp la ñu ci ëpp leen la leen xamee muy que ni parce que tuumaal góor ci leen leen xamee. Mais est-ce que nit tamit, Cheikh, war na mën a jël benn moyen de communication, wax dëgg Yàlla, jël ko rek justement teg ko pour yàq ay nit? Parce que kii yéen ñaar bokku leen ak langue bi ngeen féete, parti au pouvoir la bokk, man opposition laa bokk, dama koy xas. Opposition la bokk, man parti au pouvoir laa bokk, léegi dama koy xas. De quel droit lañ ci am? Képp ku fi diffamé nit nga wax ko dul dëgg, man damaa jàpp ni yoon da laa war a jël teg la loxo. Loolu ci boppam nit ñi dañ cee war a bàyyi xel. Gis nga, bu dëgg joteetee nañ ko taxaw ñu waxtaane ko. Man nag li nga xamante ni si moo xew tey ji suba rek, si je me trompe pas, nee naa la li ñuy wax yépp ci biir am na yoo xamante ne xaaj bi du dëgg, xaaj bi du dëgg. Gis nga mbirum borom ñaar tur yi, c'est sensible, rawatina mbir mi fi mu actuellement fi ak fi mbir mi toll. Yaa ngi dégg ñu naan ñu ngi tudd ay homme, ay autorité, ñu ngi tudd ay kilifa, ñii naan ñu ngi tudd ay otage, ñii naan ñu ngi tudd ay imam, ñii naan ñu ngi tudd ay boromi daraja. Yow nga jóge fële, tu dis que ni Khalifa Sall, mais Khalifa Sall bu porte plainte, est-ce que tamit duñ ko porte préjudice? Léegi jàpp nit tey ñu son ma yàq ko parce que lan bokku leen langue politique. Tu dis que ni yow tu défends le parti de l'autre bo raison pour laquelle nga war a mën a toog di attaquer ay nit. Noonu lañ fi def dugal Maître El Hadji Diouf Facebook Sénégal ku ma commencé site internet yi gaaw ba dee, nit ñi commencé di ko tas, nit ñi commencé di ko tas naan Maître El Hadji Diouf convoqué nañ ko ci li nga xamante ni si moom nag affaire Pape Cheikh Diallo. Maître El Hadji Diouf convoqué ba Maître El Hadji Diouf daal di def li nga xamante daal di instruire ay poursuites judiciaires contre l'auteur de cette publication. Mais de quel droit la nit ñi am ci boppam di xool nit ba mu neex leen nit diw l'affaire Pape Cheikh Diallo, diw a été convoqué, alors que kooku noonu kenn convoqué ko? Gis nga, nañu bàyyi ay caaxaan te bàyyi politicien bi ñuy def di ko dugal ci mbir mi. Gis nga ñii tër di wax ci internet bi, TikTok beeg, di, excusez-moi, di taqal nit ñi. Gis nga bis bi mbir yi yëngoo, yéen ñëpp diggéen ni mot ku ci nekk ci yéen am nga loo doy soxla. Xam nga wax jee fi nekk, mais ku ci nekk ñoom am nga dossier bu la doy, mbubu grand mbubu kaala ak mbaraaxis double talon mu doy la sëkk ak barke, mais tu en as pas parlé. Nga topp ci ay nit di leen tuumaal. Récemment dégg naa ñu ne am seen aussi daal dina démentir. Ñaa ngi dégg ñu naan la mbëru Pikine, mbër bi récemment la am defet. Waa léegi kan moo leen wax mbër la mbër la? Kan moo leen wax mbëru Pikine la? Kan moo la wax bi mu amee defet yàggul? Kan moo leen wax dafa am victoire wala victoire? Mun gis nga am na ci ay piste yoo xamante ne gars yi leen ko jox pour dugal leen, mais lànk leen. Nii na nga xamante dañoo nekk di jàpp ay nit naan dañ leen di dañuy diffamer. Je pense que ñooñu leen war a jël teg leen ci yoon. Te képp ku fi diffamer di nañ la porte plainte. Ki nga diffamer ne la porte plainte, ñu tëj leen ko, parce que diffamation am na lu ci yoon wax te bu leen baal. Gis nga góor jigéen kenn du ko jiin nit noonu noonu. Léegi nag lenn am na, bu fekkente ni si dëggantaan moom daf ne dafa gis Khalifa wala kenn keneen ak keneen doon ko, mais na woote appel anonyme pour woote pour dem à la police. Damaa jàpp dénonciation, Cheikh, nekkul ni da ngay dem ci internet bi naan diw boroom ñaari tur yi la. Booy dénoncé da ngay wute, am nañ ay numéro appel anonyme, nga dem woote ci numéro police wala nga dem ba gendarmerie ni bàyyi leen, nga alerté ni bàyyi leen xel diw parce que mu ngi def ay gestes nangam ak nangam. Waaw, dañoo gis Khalifa di def ay gestes yu mel noonu, dañoo gis Pape Alé Niang def geste ba Pape Alé Niang mën na am du mel noonu, mais peut-être c'est le cas de Pape Birame Biga Diouf wala yeneen, wala kon dañoo jàpp ni xëy na daf koy promouvoir moo tax Karim ñu tuddee ko ci noonu yu mel noonu. Mais lu ci mën a am mooy que ni bu fekkente ni daal dañoo gis nit ki di def lu mel noonu, ndax man maa bokk naa ci njëkk a taxaw fii wax ne loi bi dafa am piège, ndax waruñu woon wax ni képp ku boole boroom ñaari tur yi yow dañ lay tëj 2 ans ba mën a fekk benn amende de 500 000. Man jàpp naa ne ñoom dañ leen waroon a protéger. Mais li ma gëm mooy que ni képp ku gis ku mel noonu di def yëf ku nekk góor tey di bëgg a nekk góor jigéen di def yëf mel noonu, mën nañoo woote annoncé ko police wala gendarmerie, ñoom ñu saytu ko, gëstu ba xam li ñu lay topp yow yaa ko def li ñu lay topp dëgg la warul dëgg. Man je pense loolu la ñu war a def. Léegi leneen li pour li nga xamante ne si moom moo nekk le cas de Pape Alé Niang, Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Man damaa jàpp ne tey lu mel noonu, Cheikh, mënuma concevoir ba tey. Wax dëgg Yàlla, Pape Alé tamit du neex a dimbali, du neex a jàppale. Moom moo nekk le directeur général de la RTS, moom lañ ko dénk. Am lu ci bëri loo xamante ni si moom moo ko war a réguler.
J'espère que là on est d'accord. Mënuma comprendre nga jàpp Thierno Dramé, nu ko ñu tëj ko ci frigo ba. Thierno mu ngi bëgg a congelé, kenn waxu ci, kenn yàbb ci. Thierno bu ñu amul sax na doon glace foofu, kenn waxu ci.
Dina congelé.
Thierno dina congelé, glace la nar a doon, je te dis. Ba pare ki nga xamante ni moom moo nekk, ñu ni Pape Birame Bigué Diop, ñu jàpp ko.
Ndiaye.
Pape Birame Bigué Diop, xaw ma Pape Birame Bigué Ndiaye wala Pape Birame Bigué Diouf, ñu jàpp ko ci Cheikh ci acte contre nature. Ñu leer na ni kii ci boppam ci borom ñaari tur yi la bokk. Ñu libéré ko parce que amul VIH sida, ñu bàyyi ko muy wéy di nekk li nga xam moo nekk suñu télévision nationale. Wax dëgg Yàlla Cheikh, loolu man damaa jàpp ni paradoxe mënta dépasser lu mel nii. Léegi nag man tudduma kenn, mais je pose une question. Lu tax Pape Birame Bigué Ndiaye ba tere wéy di nekk biir RTS? Ñun ñëpp xam nañ journaliste sportif la. Am na ci yoo nga xamante ni si mu ngi waata ñëw ci réew mi, fi lañ koy organiser. Y a quelqu'un qui protège Pape Birame Bigué Diop, Pape Birame Bigué Ndiaye. Kan moo fi nekk bàjjanam? Kan moo koy jàppale? Lan moo tax mbir mi mucc fenn? Lan moo tax Pape Birame Bigué Ndiaye moom il n'est pas inquiété ak li coolee mi bari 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 lépp? Loolu lépp moom je pense que aussi tamit Cheikh war nañ ko bàyyi xel. Lu ma kër est-ce que nag ba xam dafa am ay lobby yoo nga xamante ci boppam ñoom ñoo nekk ci biir ba pare ñoom ñu am ci ab taxawaay? Là aussi c'est la grande question. J'ai dit bien, est-ce que dafa am ay lobby yoo nga xamante ni ñoom ñoo ko protégé wala déet? Loolu tamit damay laajte. Mais de toute façon wax dëgg Yàlla, man ba léegi nii j'ai du mal à comprendre dëkk boo xamante ne nee nañu day ci bañ borom ñaari tur, même Pape Birame Bigué Ndiaye mii fekkee ne si attewuñ ko ci li nga xam ne moo nekk loi bi ñu durcir démb, war nañ ko mën a àtte acte contre nature ci loi bi 319 bi nga xamante ni si moo ko jàpp. Te 319 boobu am na loo xamante ni si moom la teg ni képp ko contre nature lii ak lii moo dal si kaw lii, peine bi ak peine bi lan lay teg. Parce que si je ne me trompe pas, en 2000 2003 xaw ma 2004, am na ñoo xamante ni ci tëjoon nañ leen ci yu mel noonu ci acte contre nature. Am na ay nit yoo xamante ni si loolu la ñuy def ba léegi nii ñu ngi ci kaso bi. Waa léegi lan moo tax Pape Birame Bigué mii loi bi dal ci kaw ñooñu dal? Doo ma ni kaso Sénégal yëpp boo ko wëree amul kenn koo xamante ni si nekku fa te jàpp ko acte contre nature. Doo ma ko wax. Doo ma ne loi yi amul nit ku fa nekk. Doo ma ne kaso bi ba mu jeex amul kenn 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 koo xamante ni fa nekk ñëpp amul kenn, maanaam même bu doon benn exclusion kii la ban ko tëjee, tëj nañ ko un an wala dañ ko ci 6 mois parce que acte contre nature lañ ko jàpp. Léegi pourquoi Pape Birame Bigué Ndiaye n'est pas inquiété? La moo tax loi bi dawul ci kaw? C'est ça. Loolu tamit neexul lijjanti. Comme na ñun dëkk bi nag nekkuñu ci état boo nga xamante ni ci état bu kii la, état islamique, état laïque la ñu nekk, acte wuñu acte bi l'islam. Mais article 319 bi ñu modifié récemment, am na loo xamante ne tëgg nañ ko ci acte contre nature. Je pense que kon Pape Birame Bigué Ndiaye mi yoon daa waroon dal ci kaw. Lu tax yoon dawal ci kawal nag? Loolu la ñëpp di laajte. Léegi Pape Alé bii bu daan day porte plainte Abdou Karim Gueye ci yu mel noonu doon, man Pape Alé dama day ñun daf ñoo yab.
Daf ñuy revenir sur la loi des lanceurs d'alerte.
Waaw. Kon Karim des lanceurs d'alerte. Je pense que il faut protéger Karim parce que nag yéen a voté ab loi boo xamante ne si de protéger les lanceurs d'alerte, et je pense que kon ñii ils sont dans l'obligation de protéger Karim Xrum Xax parce que Karim tamit day lancer alerte ci Pape Birame Bigué Ndiaye. Léegi sax ki ñu di ni Pape Birame Bigué Ndiaye male nekkul di continuer ses actes, je ne saurais dire, parce que def nga ko bàyyi nan la, yaa ngi continuer woy sa liggéey. Léegi Pape Birame Bigué bu continuer nekkat ci yeneen actes yi mu noonu def nag, kan moo ñu ko wax? Est-ce que ñoom vérifier nañ téléphone Pape Birame Bigué di xool ba xam yan interaction lay def nii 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 pour le moment? Wax dëgg Yàlla, man loolu doon télévision boo xamante ni ñëpp ci bokk, ñu la kii borom ñaar tur ba pare ñëpp xam ni moom la, moom moo xam ni moom la, nangu ni moom la, pare muy wéy di ko dafa liggéey. Wax dëgg Yàlla Cheikh, tey na xel. Man nag je n'affirme pas, je n'informe pas, waaye loo mën a xam daal mooy que noonu dëgg Yàlla sama xel dalul ci mbir mi. Am naa droit wax donte nag fi ne dëkk bi daa métti. Da nga jël le contre-pied de quelqu'un, ñu jàppale ne la jut naan dañ lay convoqué. Ku ci nekk na am ko droit. Sama xel dalul ci lii, man sama xel dalul ci mbir mi.
Waaw. Et puis c'est un peu paradoxe parce que desk sport ca diwaanu TFM, autant pour moi RTS, Pape Birame daf ci am cër bu mag. C'est sous forme de nomination boo xamante ne dañ la koy jagleel. Te gis nga il continue de diriger ça, mais boo jëlee tey ci loi bi dañ la ne amatoo droit nekk maire, PCA yooyu noonu yëpp. Est-ce que fële bu jàllee du tax après ba tey ay nit mun nañ ci porox ndoolu, maanaam bu fekkee comme diw dafa bokk fii ak fii te alors que yaa ma neex ba waru ci mën a am?
Xam nga yaa ma neex waru cee am. Moo tax ma ne kii protège Pape Birame Bigué Ndiaye. Ndax tamit Cheikh, na nga xam ni na nga xam ni, maanaam na nga xam ni li am ba des mooy que ni. Li am ba des mooy que ni loi bi ñuy wax di 300, di 304, di 319 dafay amoon depuis lors. Loi boobu mu ngi fi woon. Li ma wax, c'est bien clair, j'ai dit que loi boobu noonu bi mu fiy nekk, lan moo tax loi boobu teguñu ko ci kaw Pape Birame Bigué Ndiaye bi ñu ko àttee? C'est ça que j'ai dit.
Lu tax teguñu ko ci kaw?
Waaw, lu tax loi boobu àttewul ko Pape Birame Bigué Ndiaye?
Loi boobu moom dagguma la, mais aji daa mel ni loi boobu lu bëri ñagas na ci, parce que ci kaw loi bi boo fa demee, dugg naa ci bi, dañuy bind maanaam justice bu Sénégal criminalise l'homosexualité.
Criminaliser ko.
Waaw, criminalise.
Non, loolu loi boobu noonu délit la. Loi bi 319 bi ñu modifié nii nii.
Délit la woon.
Délit la woon. Léegi loi boobu am na lu mu prévoir woon ci képp comme man da nga def acte contre nature. Mais pour ce loi bi nii, ñun ñoo la gën a xam ne loi bi, ñun xam nañ loi bi mënta jàpp Pape Birame Bigué Ndiaye, mënta jàpp Pape Cheikh Diallo, ndax keroog sax, keroog Maître Bamba Cissé wax na ni la loi ne rétroagit pas. Bi ñu koy voté, bi ñuy voté loi bi biir assemblée, Maître Bamba Cissé leeral dog ni loi bi ñii mun leen a laal parce que la loi ne rétroagit pas. En plus loi bi keroog fii wax nañ ko, mooy jour bi ñu naan ñii di député Pastef dañoo bëgg a dugal benn loi assemblée comme contrecarrer le président de la République, comme ça moom du mën a tasaat assemblée. Moo tax ñu ne même bu loi boobu duggee sax mënugul a am benn effet juridique bi, faaw ñu promulguer ko. Léegi loi bi démb nañu ko promulguer. Kon loi bi mu ngi doog a am effet juridique à partir ci jamono bi nga xamante ni si daal nañ koy promulguer. Léegi nag comme loi bii nii nga xam te moom la ñu modifié nii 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 nii. Je pense que c'est bien clair ce qu'on a dit. Loi bi ñu modifié nii nii, te ñu promulguer ko démb, mënta jàpp, mënta dal ci kaw Pape Birame Bigué Ndiaye. Mais avant ñu koy modifier 380, je pense que li ci code pénal prévoir loolu mën nañ ko ci daan. Loolu Ah bien sûr, loolu laa wax.
war nañ ko ci mën a daan. Évidemment.
Je sais que tu m'as bien compris. C'est ça que j'ai dit, mais j'ai pas dit que ce loi là, Pape Birame Bigué Ndiaye, loi bi dafa war, parce que loi bi ne rétroagit pas. Léegi nag man li may laaj mooy que ni est-ce que As John mi ak Kader bi ñu mujjee jàpp, wala As John xam ne bi ñu koy jàpp booba promulgué nañ loi bi, démb lañ koy def sous mandat de dépôt. Léegi est-ce que loi bi day am effet juridique ci moom? Parce que bi ñu koy jàpp boobu promulgué loi bi. Bi ñu koy jàpp boobu promulgué Loi bi.
état arrestation bi.
Mais booba voté nañ ko doon, mais promulgué guñ ko.
Mais mandat de dépôt bi fekk nañu.
Mais mandat de dépôt bi ci guddi fekk nañu promulgué ko. Léegi li ma laaj ma kay, est-ce que As John mi loi bi mooy dal ci kawam wala dal ci kawam? C'est la grande question. Léegi ñoom Kader, biñ leen di jàpp booba voté nañ loi bi mais promulgué guñ ko. Jàpp nañ leen, voté nañ loi mais promulgué guñ ko. Bi leen di mandat de dépôt fekk na promulgué guñu loi bi, te boobu reconnaître nañu ñoom def nañ li nga xamante ne moom moo nekk association de malfaiteurs, acte contre nature ak li nga xam ne moo daal di nekk transmission volontaire du VIH sida. Léegi est-ce que Kader moom ak Kajoor Cissé, ñoom ñaar ñoom loi bi mooy dal seen kaw wala déet? C'est la question bi mooy demandé, te juriste bu toogee fi incha Allah dinaa ko laaj pour ñu mën a xam exactement mbir mi naka la dem. Voilà, j'espère que c'est bien clair.
Ok, jërëjëf. Day tax ñu dem ci beneen actualité bi soriwul foofu, muy la pensée du premier ministre, maanaam xalaatam ci lu jëm ci mbir mi nu muy doxee, mu jëm ci wàllum homosexualité, lesbianisme et consort. La mu wax mooy que ne am na ay pays yoo xamante ne motuñu 10 % ci àdduna bi, ñooñu ñu ngi teg pression ci Sénégal parce que ñooñu ñoo yor maanaam la puissance militaire, la puissance économique, noonu la ko waxee, et puis.